Iza jaa nasrullahi mooy suratul fathi. Yàlla nga koy wax nag di wax yonent bi ne ko yaa ngi ci sàbbaal dëgg la, waaye gën koo yokku. Yaa ngi ci jéggalul sa borom sa xeet wi, waaye gën koo yokku. Bis boo demee ba ma defal la nasru, arab yëpp nga not leen, fatxu Makka am nga hubbi Makka, waaye su boobaa nag la nga doon ñaan lépp Yàlla defal na la ko. Kon nag yow daal jaaxaanal tey sant Yàlla te di ko sàbbaal, ndax li nga bëggoon moo la ko defal. Ku Yàlla dimbale ba toroxal la say noon, te loolu laal defal yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ñu ne ba muy génn ak àdduna presque arab yëpp wommatu nañ dugg ci lislaam, dugg nañ ci lislaam. Ba muy dem nag bàyyi fi Aboubacar rek mu doxal mission ba 2 at yàgg weer ya. Omar ibn Xattaab ñëw def fi 10 at ak dara, commencé nag tëj dëkk yi ba l'islam di dugg ci Afrique yi, suñu Afrique yi. Dema dem Ousmane ibn Affan ak noona, yooyu yëpp nag l'islam gën di tasaaroo. Yàlla ne buñ xeggee fii nag na ngeen sax dàkk di sàbbal seen borom ci xéewal gu réy gi mu leen defal. Kon tey fu mu ne nii xegg nañ fa, l'islam nekk na waxambaane woo xam ne wu dëgër a dëgër a dëgër la, ma ngay waaxu ci juróomi continent yi ci àdduna bi yëpp. Kenn ñemul koo tàppaas, buñ ko ñemee tàppaas rek ci suñu yaafus la. Waaye nit ñu war a mel suñ ko meloon kenn du tàppaas l'islam. Waaye nag ñoo mel nuñ war ta mel, ba tax tamit tey ku ñu wërtoon a yab yab ñu. Kon su boobaa nag buñ bëggee dindi yabeel ga, nañ defaraat suñ toogaay, sensé suñ comportement ak suñ melokaan. Waaye ki ñu jox li gën te mënoo fexe ba gën, seetal sa bopp. Jox nañ ñu li gën, kon buñ gënu rek ci ñun la. Moom lay wax si nii nag fathu Makka taag la ca xewoon, wax noonu nañ ci lu bari ca Tuuba ak Abbas ga ba muy gàddaay. Yonent bi dajeeg moom ne ko foo jëm, mu ne ko may gàddaay, mu ne ko déedéet, yaay kii mujj a gàddaay comme ni ma nekkee mujj ak yonent yi. Ndax kat laa hijrata ba'dal fathi, ndax fathu mooy munaa. Su ko defee nag la ca xew mu yóbbu Abu Sufyaan ba mu tuub jébbalu ci yonent bi. Yonent bi ñam setti woon ne bu ñu leen fekkee ci ridoy Kaaba ga dañ leen rey muy 14, waxoon nañ ko. Waxoon na la tamit nam teralee Abu Sufyaan ndax dafa bëgg daraja, ku dugg këram rek mucc nga. Ak doole ja yonent bi amoon ci seen kanam, ñoom ñëpp sukk ci kanamam. Ñun mu ne leen waaw, lu ngeen foog ne moom laa leen di def? Ñoo ngi ne ko yow de mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne tey ma wax leen la Yusuf waxoon doomi baayam ya, aqulu maa qaala axi Yusuf laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Kon kooku mooy yonent bi, mooy koo xamee ne nii bu jekkoo du jekkali, waaye bu jekkoo dafay jéggale. Li ëpp ci ñun nag buñ jekkoo jekkali, moo tax jekku jekkali du ngóora, waaye jekku jéggale piir mooy ngóora. Jekku ay kàddu yu ñaaw yuñ la wax nga mën a tontu noppi, mbaa nga gis ko ci journaux yi mën a tontu noppi, mbaa nga mën a dem ci média yi am occasion wax nga noppi ne bàyyi naa koog Yàlla. Ñu def la loo xam ne am nga doole, am pouvoir, mën a fayu, nga ne jéggale naa ko ngir Yàlla, ndax doole Yàllaa ko am te daf ma koo dénk, dama cee war a yërëme. Yàlla ne kooku mooy ki baax. Waaye jekku jekkali baaxul de. Waa ji daf may fontoo tey ma xam ne duhuma moromam, li muy jaay lépp tey ma jënd ko, te la muy jaay dara baaxu ci. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel, jar na bàyyi xel. Léegi nag saar wi da nga koy xaddam fa sabbih ngay commencé. Boo ko bëggee dégg da ngay wax ne fa sabbih, na nga sax dàkk ci sabaal bi hamdi rabbika, mbir mu ngay làmboo sant sa borom, wastaghfiruhu, saxal dàkk ci jéggalu ko, innahu naka moom Yàlla kaana naka jekk tawaaba nangu xaa koon tuub la. Kañ nga war a def lii nag? Isaa jaa, boo xamee ne dikk na nasrullahi, ndimbalal Yàlla, wal fathu ak fathu Makka. Raa de ko defee war a ayta nga gis naasa nit ña yadxuluuna ñuy tàbbi fi diini ci fi diin laay ci diine Yàlla ji afwaajan, mbir mu ñu def ay kuréel. Waaye bis boo defee lii nag fa sabbi bis bi, maanaam bis bi rabbika, fa sabbi bi hamdi rabbika. Kon su boobaa nag jot na saxal dàkk ci sàbbaal gu làmboog sant sa borom, jéggalul ko sa xeet yoo xamoo bàkkaar. Bis boo demee ba nasrulaay ñëw, nasrulaay ñëw na, sa noon yëpp mokk nañ tey. Yaa doon takki xare, xare xare jeex na ci yow. Waaye tamit mbooloo ma doon contre ñëpp ñëw nañ. Ñaara fi ne woon, ndax ñëw moom ñaara koy waral, benn xelu ñëw wala xelu ñëw rek. Waaye yonentu xoote ñëw mënta ñàkk, ñaar rek a fi mën a xam, xelu mbaa xelu. Yow nag Yàlla dimbale na nañ ñi xelu ñëpp xelu nañ ñëw, ña fi nekkoon tamit ñàkk xel yëpp mujj nañ xelu ñëw. Kon nag su boobaa fa sabbi bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Kenn du sayyiduna Muhammad.